أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 69 bi ak 9, numéro 69 ci bind yi nga xam ne ci lañuy sara téereb Buluuxul Maraam. Ba tey rek ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne mooy baabul xusli wa xukmil junub, mooy bunt bi nga xam ne day wax ci li aju ci sangu farata ak yi koy waral, ak ki nga xam ne dafa war a sangu farata, atte yi nga xam ne moom la am. Tey nag dafa mel ni dafa dugg ci ki war a sangu farata yi atte yim am, ne xadis yi jot a weesu da doon wax yi nga xam ne mooy waral sangu, yi nga xam ne day waral sangu. Jot na ci tudd ay mbir. Ba ci njëkk mooy nit ki gis maniyu, ñaareel ba mooy nit ki sëy ak soxnaam, ñetteel ba mooy nit ki gént gis ndox. Mu tudd ca it ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam, tudd ca it sangu àjjuma ak yeneen mbir yoo xam ne jot na ko tudd ci xadis yi nga xam ne weesu na. Muy bokk na ca encore sangu ki faatu, mu boo ko sangee yow it nga sangu. Am na yoo xam ne tudd ko waaye ci war a sangu farata la bokk, mooy ki nga xam ne dafa gis baax ak ki nga xam ne dafa gis wasin, bu fekkee ne dem nañ ba set, loola jotu ko tudd. Léegi nag mu ñëw nag ci àtteb ki nga xam ne masalan da doon dafa janabawu, mooy dafa gis maniyu wala mu sëy, yan mbir lañ koy aaye. Ba ca njëkk mooy dañ koy aaye jàng alquranul karim. Bu dee ne dañ koy aaye jàng, laal ga moom waxi nopp. Loolu moo tax mu indi xadiisu Ali bii, muy xadis numéro 9 ci bunt bi. Mu ne an aliyin radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuban. Rawahu alxamsa, wa hadha lafdu tirmidi wa xassanahu wa saxaxahu Ibnu Hibbaan. Mu ne an aliyin radiyallahu anhu, jële nañ ci Ali radiyallahu anhu, qaal, mu ne Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yuqri'una alquran, di ñu jàngal alquran, maa lam yakun junuban, li feeg nekkul ku janabaw. Janaba mooy ki nga xam ne dafa gis mani wala mu sëy, kooku mooy ki janabaw. Nee na daal bu fekkee ne moom dafa daan janabawu, booba moom daawul jàngate alquran, waaye fekkee day bu dul lool rek daana jàng alquran. Kon léeg-léeg masalan am toj dikkal ko, masalan mu dem ca wanagu wala dara, waaye te fekk jàppoogul ba pare di jàng alquranul karim. Xadis boobu nim ñëwee ci sunan Abi Daawud, kii riwaaya xadis bi muy Abdullah Ibnu Salima al Muradi dafa wax ne dama dugg fa Ali radiyallahu anhu, man ak ñaari waay, kenn ki ci ñun ci ñaari waay yooyu ci waa Banu Asad la bokk ci li ma foog. Mu daal di nettali foofu ay wax, daan ne Ali daal di dugg ca wanag wa, daal di génn, daal di woote ñu indil ko ndox, mu daal di ci jël ci ndox mi raxas ay loxoom, daal di tàmbali di jàng alquranul karim. Nee na ñu daal di weddi loolu ci moom, maanaam daal di koy wax ne ah lii di moom doy na waar. Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan génn ci wanag wi, mu di ñu jàngal alquran, di lekk ànd ak ñun ndawal, te dara daawu ko dox digganteem ak loolu, muy jàng alquran lu dul janaaba. Janaaba dong daal moo daan dox digganteem ak alquran, mooy bu dee dana daal nekkoon na ko janabawu du jàng alquran, waaye bu dul loolu rek day jàng alquran. Noonu la ko Abu Dawud génnee. Xadis bi nag boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ak wéram, ndax kii ko riwaaye muy Abdullah Ibnu Salima mii ay wax da cee am ci moom, ñenn ñi wéral xadisam, ñenn ñi ñàkk koo wéral, ndax ne dafa demoon ba jaxasoo, maanaam ñi nga xam ne dañuy mage ba jaxasoo duutu xam lan lay riwaaya, moom da cee bokkoon. Te kii nga xam ne moo ko jële ci moom mu di Amr Ibnu Murra, ci jamono boobu mu jaxasoo la ko jële ci moom. Xadis la boo xam ne bu bari coow la ci diggante borom xam-xam yi, ñii di ko wéral, ñii di ko ñàkk wéral. Ñi koy wéral nag bokk na ci li ñuy dëgërloo ci wér gi moo di ne xadis bi am na shahid. Shahid mooy lan? Mooy beneen xadis boo xam ne moom it lii lay wax, te booba it xadis bu dëgër la, nga xam ne booba daf koy wéral. Loola day tegtale ne kon xadis bi kii bi mu koy soloo ànd ak ne jaxasoo na, waaye moom bii moom jàpp na ko. Te ñooñu jaxasoo dem ba mage bay jaxasoo, nga xam ne léeg-léeg dañuy jànnaxe, li tax du ñuy jël seeni xadis moo di ne ay njuumte da ci bari, waaye day wane ni bii jàpp na ko ndax keneen ka ko riwaaya moom it nii la demee. Xadis bi Abul Gharif da ko riwaaya moom it ne dañoo andil Ali am njàpp, mu daal di gàllax ndiku, daan ne maanaam tudd na nam jàppe ba mu jeex, daan ne nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe, mu daal di jàng dara ci alquran, daan ne nag lii muy alquran ji ci koo xam ne nekkul ku janabaw, waaye ku janabaw moom déedéet bu mu ci jàng doonte ab aaya. Te xadis booba xadis xasan la. Kon boo boolee ñaari xadis yi da ngay yëg ne xadis bi wér na. Kon loolu mooy liñ jàpp ne mooy li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi, moo di ne xadis bi xadis bu wér la buñ mën a sukkandikoo, donte nag ak wéram aggul fenn fi lool, waaye nag mënees na cee jàpp. Kon xadis bi li muy tegtale moo di ne ki nga xam ne dafa war a sangu farata ngir janabawu, maanaam dafa gis maniyu wala mu sëy, dañ koy aaye mu jàng alquranul karim. Loolu nag boroom xam-xam yi wuute ci Ci kem ni ñu wuutee ci wéral xadis bi. Ñi wax ne xadis bi wér na dañuy wax ne mënta jàng alquranul karim, dañ ko koy aaye. Waaye ñi nga xam ne dañuy wax ne xadis bi wérul, ñooñu dañ ne mën naa jàng alquranul karim, kenn aayewu ko. Kon foofu ñaari wax am na ci borom xam-xam yi. Ñële la tax ñu ne kenn aayewu ko parce que bu dee ne sukkandikoo wuñ ci xadis bi, kon duñu amaat feneen fu ñuy sukkandikoo. Te it suñu yaay Aysa buñ fàttale ne jàngoon nañ xadis bi nga xam ne da ciy wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaanihi. Te xadis boobu mi ngi ci Sahih Muslim, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tudd Yàlla ci waxtoom yépp, maanaam buy laab ak bu laabul yépp. Te tudd Yàlla googu alquranul karim ci la bokk. Kon booba moom bu matale la. Ñoom kon buñ gisee ne xadis bi wérul te xadis bale moom wér na, te tudd Yàlla moom lu matale la alquran ak leneen lu dul alquran, kon ñoom duñ gis mukk lu koy aaye. Bu ko defee dañuy sukkandiku ca cosaan la, moo di ne mbir yi daal li ci cosaan mooy dagan ba keroog ñuy gis lu koy aaye. Ñi wax ne nag dañ koy aaye, ñoom ñi ngi sukkandiku ci xadis bi wér gi it, ñoom moom la ñuy lënkal ne xadis bi wér na. Bu ko defee xadis bi moom ku jàpp ne wér na, da ngay xam ne kon kii nga xam ne dafa janabawu dañ koy aaye mu jàng alquranul karim. Loolu nag moom lañ jàpp ne moo gën a wér, moo di ne ki janabawu bu mu jàng alquranul karim. Nit ki bu sëyee wala mu gis ma niiw bu mu jàngate alquranul karim, bu bëggee jàng alquran na dem sangu ba pare door a mën a jàng alquranul karim. Teewul nag borom xam-xam yi seetee nañ ci jàng ab aaya wala ay aaya yu ndaw ngir def ko ay askar, maanaam comme booy bëgg nelaw wala yu mel noonu nga jàng ay aaya. Loola seetee nañ ko ci ne lu mën a nekk la, waaye li ñuy bañ mooy ngay jàng lu bari comme ki nga xam ne dafa toog ubbi kaamilam toog di jàng alquran wala yu mel noonu, wala muy jàng lu bare bari. Waaye ki nga xam ne comme day jàng ayatul kursi wala al muawizaat muy qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ngir musloo ko, kooku borom xam-xam yi seetee nañ ko ci loolu. Ànd ak loolu nag li gën a wóor daal mooy ki nga xam ne moom dafa janabaw nay sori jàng alquran, bu bëggee jàng na dem sangu, ne loolu moom lu jàpp ni la. Amaa ki nga xam ne nag dafa gis baax, kooka moom mën naa jàng alquranul karim, ndax gis baax bokkut ak janaba ay atti, bokkuñu. Gis baax moo gën a gudd, ay fan lay diire. Buñ ne ko woon bul fi jàng alquranul karim, kooku ak fàtte mën na ci am ak yeneen ak yeneen, ñaar yooyu bokkuñu, te gisuñu it lu koy aaye. Kon ki gis baax moom mën naa jàng alquranul karim, waaye nag bu mu laal kaamil bi. Kon looloo aju ci xadis boobu. Xadis bi ci topp mu ne an Abi Saidin alxudri radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida ataa ahadukum ahlahu thumma arada an yacuud falyatawadda baynahuma wudu'an, rawahu Muslim. Zaada alxaakim fa innahu anshatu lil awd. Xadis bi mi ngi aju ci ki nga xam ne dafa sëy, léegi nag sangoogul farata, mu daal di bëgg a sëyaat, ndaka la war a def? Kon ba tey mi ngi ci xukmil junub, mooy ki nga xam ne dafa jana baw, atte yi nga xam ne moo koy dal, bii ci la bokk, maanaam ki sëy ba pare bëgg sëyaat te fekk sangoogul farata. Xadis bii di tegtala ne kooku dañuy sopp ci moom mu jàpp, maanaam bu sëyee bala moo sëyaat na dem jàpp ji. Waaye nag loolu lu ñu sopp la rek, waaye même bu ko deful woon lu mën a nekk la, maanaam bu ko doon ne da koo bàyyi defu ko lu mën a nekk la, ndax it am na xadis bu ci rot ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana sëy daa di sëyaat te fekk jàppul ci diggante bi. Waaye nag lii mooy li ñu sopp. Mu ne an Abi Saidin al-Xudri, jële nañ ci Abu Said al-Xudri radiyallahu anhu qaal, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida ata ahadukum ahlahu, bu kenn ci yéen sëyee ak soxnaam, Summa araada an yaud, mu bëgg a delluwaat sëyaataat, nga xam ne sëy na benn yoon, bëgg sëyaataat beneen yoon, fal yatawadda, na jàpp, baynahuma, ci diggante ñaari sëy yi, wudu an am njàpp. Xadis boobu mu ne rawaahu Muslim, al imam Muslim génnee na ko. Zaada al xaakim, al imam xaakim it génnee ko, waaye mu ci ab riwaayaam mu dolli ci ne fa innahu anshatu lil awd. Nee na fa innahu, njàpp moomu, anshatu lil awd, moo gën a nekk loo xam ne day sawarloo nit ki pour mu gën a mën a dellu. Maanaam bu fi jàppoo ci diggante bi, loolu day tax mu gën a sawar ci mën a dellu ci sëyaat, maanaam da koy gën a mayaat kàttan. Xam ngeen ne nit ki bu fekkee ne dafa gis maniyu, dafa génne maniyu, dafa sëy ba génne maniyu, yaram wi dafay daal di tayel. Da ngay gis mu daal di tayel lool sax, moo tax mu daal di day daal di bëgg sax tëdd nelaw. Léegi nag bu demee laal ndox ci jàpp, njàpp moom mu daf koy sawarloowaat, daf koy sawarloowaat. Niki noonu bu doon dafa sangu ñëwaat, dafay gën a amaat kàttan. Waaye bu fekkee ne nag difu ko, yaram wi dafay xaw a tayel. Waaye riwaayatu xaakim bi al imam Muslim génneewu ko, ndax nag dafa am illa bu ci nekk moo tax, waaye teewul nag wér na. Kon lu ñuy dégg ci xadis bi moo di ne li tax mu wax ne na fi jàpp ci diggante bi, kooku pour moom mbir mi mu gën a yombaat ci moom, maanaam ak mu sëyam gi mu sëy gën a yombaat ci moom, mu gën cee amaat sawarte. Waaye bu ko deful woon it nag dara nekku ci. Kon foofu tey lay foofu la ñuy yem, incha Allah bu ñëwaatee tàmbaliwaat ci beneen bunt, beneen xadis. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ وأمر.